Waaye nee na mbirum yonent bi sirru la, te mbirum yonent bi ni mu nekkee sirru, képp ku mos sirru yonent bi, nee na liñ tuddee koor dafay jeex ci sa dund. Nee na kul mustam sirrul Mustafa ak dara samt, day bari tamit lu muy noppi. Fi mu wax ci sa koor day jeex, loolu ci rabbul ibaadi la. Sa koor gu sax mooy koor gu jeex. Mais ku mos mbootal kuñ tànn ki, nee na da ngay bari looy noppi, bari looy noppi. Wax ju yaatu la ju tënk lu bari. Li ma ci dégg ci dégg-dégg bu gàtt, bari looy noppi mooy da ngay noppi ci li la Yàlla may. Yàlla la ko may. Bu fekkee dafa la ko may ngir sa bopp, may na la ko, yaa ngi koy jëriñoo. Bu dee daf la ko may ngir sa bopp ak ñeneen, moom mi jël may gi jox la ko te ñeneen am ci wàll, moom borom may gi dana gindi ñi ca war a am cër ñu ñëw naan si ko ci yow. Cheikh Ibrahima Niass mosta woo kenn, mosta publicité, mosta dem ci rajo, mosta dem ci télé. Doon na ko wax sax ne koo xam ne mbir rajo ak télé ñooy siwal si yëf, ba rajo ak télé paane foo jëm? Te rajo ak télé ngi bëgg a bari. Ndeketoo ni Baye Niass dafa ba rëy gis-gis ba nga xam ne au lieu que rajo ak télé paan, bo ñu nekk ci rajo di liggéey ak borom rajo ñooy paan. Ñu ne suñ paanee, paan dëgg moo nekk noonu. Que paan mooy nit bi nga xam ne xàmmeetul dëgg, xàmmeetul fen. Yëkkati dëgg gënal na leen yëkkati fen, gënal na leen ñu yëkkati dëgg. Ku Yàlla may sirral Mustafa boobu Baay Ñas indi toq ci sa xol ba yow nga am ngor gu toll ni doo yëkkati fen mukk di suufeel dëgg. Seydina Ali ibn Abi Talib bañ ko kompalooxee, indil ko benn at, fexe ba mën-mënee ka ci pexey na fekk ba bëgg ko daaneel ci benn at, daf ne: yéen a ngi nii yëkkati kàddu dëgg, nekk ay nara ko lal. Kalimatul xaq yuridu bihil baatil. Kàddu dëgg nekk ay nar lañ ko lalalee ci suuf. Nifaaq boobu ku ko Yàlla dindi ci yow da ngay sant Yàlla. Li ma namm foofu, ku mos sirru boobu da ngay taxaw ci maqaamab sant, te ku taxaw ci maqaamab sant sañoo fen, sañoo fen. Koo xam ne liñ la lebal nga ne ngéej noo koy fayee, doo fen ngir ñu dolli la. Da nga ne ngéej niñ koy fayee, doo fen ngir ñu dolli la. Nit ku nekk Yàlla rek ngay jël di ci xool sa bopp. Xam ne ñun ñëpp keroog bis penc dañu xuy ji Yàlla nekk ay jaam ak loo kowe kowe ñëpp. Nit ñi buñ la toppee, del soor seeni àq, del soor seeni àq, lu am solo la. Doo buur, doo yonant, doo Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne man duhuma malaaka, duhuma malaaka, nit la, dañ ma yónni rek pour ma waar leen. Kon seen mbaax gi leen Yàlla may, ngeen di ko foglu ci benn jaam boo xam ne Baye Niass radiyallahu anhu dem na ci benn dëkk, ñuy def ay discours di ko tagg, di def ay discours di ko tagg, di def ay discours di ko tagg. Baye Niass ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jël malaanam boobu di Jamil, tur la ci tur Yàlla yi, mu muuree ma ko ba Yàlla dogal ayib yi ma xam man Baye Niass, malaanug jëmmilu Yàlla gi moom la muuree ayib yi ba yéen gisu leen ko. Far yéen Yàlla dimbali leen ngeen am rafet njort gu ngeen am ca Yàlla ne kii ab jaam bu baax la, te mbaax gi Yàlla ko ko defal, ngeen xool ma bëtub kii ku baax la te xamu leen ci dara. Kon da ngeen koo njort, te ci Yàlla ngeen ko njëkk njort, te loolu dafa néew moo daje ci benn jaam bu Yàlla bind te yéen ni ko wax, te yéen dal na leen yéen. Baye Niass wax loolu ne walakin na ni inni abdun musii'un kama tadri, waaye man mii xam naa sama bopp, jaam bu ñaawal ay jëf laa ak i wax comme ni ma ko xamee. Loolu Cheikh Ibrahima Niass dafa dimbali ñëpp. Luñ la defal, defal nañ ko ko, am na num ca doxee, am na num ko attee. Waaye ku xam sëriñ li ci ne ci coono, doo ko defal loo naw.
Yow bis bi nga am soxla ñëw kese muy benn yoon sax ci at bi, waxtu yi nga toog ak moom yooyu rek nga xam yow. Ndax waxtu yi koy sax xam nga am na ku ñëwoonam déet, woo ko jiitu ndax xam nga am ko ñëwoonam déet, xamaloo ci dara. Mën nga sax ñëw fekk sëñ moom kese mu nekk fi nga ne sëñ bi léegi ni mu xamee jot, fekk xañ na léegi la teqale ko nit ñu baree bare. Ku xam àq ji nekk ci loolu, loo defal kilifa googu yeyoo na ko ci sama gis-gis man.